Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi ñuy seetaan, mbokki Sénégal, mbokki internet bi, rawatina yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci diaspora bi. Tey nag dañu am invité spécial, invité gan gu màgg, gan gu mag. Mu nekk koo xam ne yaakaar naa ku ko xamul aussi dégg nga ko, ñu miin image am lool ci réseaux sociaux yi, lu mel ni ay Facebook, lu mel ni ay TikTok, lu mel ni ay YouTube. Mu nekk boroom xam-xam, nekk jàngalekat, nekk koo xam ne fajkat la, ñaankatu Yàlla la, di yëngu ci wàllu asraar. Ñu gën koo xam ci Serigne Mamoune Thiam, boroom la solution. Tey mooy suñu invité, dañ ko déplacé nag, lu jafe ci kilifa, ñëw pour fas yéene séq ak moom waxtaan yu bari jëm ci wàllu ñaan, jëm ci wàllu liggéeyam ak lépp loo xam ne rek lu askan wi xaar ci moom la. Balaa ñoo dugg ci waxtaan bi di ci xuus, dañ koy nuyu rek, bàyyi ko mu présenté wu. Su ko defee ñu daal di dugg ci li nga xam ne mooy émission bi. Serigne Mamoune, maa ngi lay nuyu bu baax.
Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi am mbégte ak contentement ci teew ci émission bi. Ngir lan? Ngir waxtaanee xam-xam, ngir jaamu Yàlla yi nga xamante ni ñi ngi ci bërëb soxla aajo, am aajo, bëgg ku leen ci taxaw. Nañu déglu émission bi, ndax waxtaan la boo xam ne xam-xam rek a ciy génne. Ñu ngi nuyu képp koo xam ne yaa ñuy seetaan, di ñu bàyyi xel ci site bu mag bi, télé bu mag bi, Panorama TV. Képp ku koy seetaan rek, maa ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla defal la jàmm, te fi nga nekk yaa Yàlla na nga fa am xéwal gu bare bari. Ñi nga xam ne ñu ngi ci lalu hôpital yi, Yàlla fëgg seen bopp. Ñi nga xam ne ñu ngi ci kaso yi, Yàlla génnee leen fa. Ñi nga xamante ni ñu ngi ci xat-xat waxtu wi ni, Yàlla na leen Yàlla teggil xat-xat boobu ñu nekk ci barke yonent bi. Ñu ngi nuyu mbokk Sénégal yëpp. Salaamaaleykum.
Jërëjëf Serigne Mamoune, dañuy daal di dugg rek ci waxtaan wi. Daanaka li ñu am ci temps bëriwut. Fi nga daaneelee foofu laa yëkkatee, daanaka man fa laa waroon a njëkkee sax. Yéen ñi ñuy seetaan à travers ci Panorama TV, di suñu télé, di suñu chaîne bi nga xam ne ñun moom rek la ñuy topp. Alors tey nag, gannaaw bi ñu invité boroom xam-xam bu mag di Serigne Mamoune, tey jii nii ku bëggoon a décrire Serigne Mamoune mooy kan, bëgg a xam kan mooy Serigne Mamoune, loo ñuy wax?
Waa Serigne Mamoune benn jaamu Yàlla la boo xam ne mu ngi dëkk Kaolack. Kaolack nag buñ ko waxee, boo ko waxee rek buur yi sa xel dana daj, buur yu mag yi sa xel dana daj, kilifa yu mag yi. Kenn ñu cité ci kenn rek, boroom xam-xam ki nga xam ne moo fi indi borom jamono, muy Maam Alaaji Abdoulaye Niass, nga xam ne mooy borom Kaolack. Nekk na wàllu Yàlla boo xamante ni boo tuddee Kaolack rek sa xel dana daj ci Maam Alaaji Abdoulaye. Maa ngi dëkk Medina Baye, nga xamante ni borom jamono moo ko sanc, Mawlana Cheikh Ibrahim Niass. Falaa juddoo, falaa màggee, falaa yaroo, falaa jàngee alquran, falaa xamee li ma xam yépp. Mosuma génn dem fenn pour uuti benn xam-xam.
Macha Allah.
Lépp Medina Baye laa ko xamee. Maa ngi ñëw Dakar ci at yu gàtt, yàgguguma fi ndax defaguma fi 20 at. Waaw, bi ma fi ñëwee léegi mu mat 20 at. Boobu ba léegi ñu ngi Dakar nag. Lépp luñ xamee Medina Baye ñu ngi ciy dimbalanteeg ñi nga xam ne ñu ngi fii Dakar ak ci àddina bi yëpp, ndax ñun àddina bi yëpp la ñuy jëflanteel. Moo tax Serigne Mamoune jaamu Yàlla la boo xamante ni jaamu Yàlla bu suufeel boppam la. Utuma dara lu dul jaam bi nga xam ne am na tawat, ñëw ne ma dama am tawat, ma ñaanal ko ci Yàlla ba tawatam wér. Ci loolu rek laa nekk.
Jërëjëf Serigne Mamoune, macha Allah ci présentation bi bu leer boobu. Macha Allah, yaakaar naa mbokk yi ñuy seetaan dégg ngeen li Serigne Mamoune wax, nekkatul ko ñuy présenté, nit ñi miin nañ ko, ràññee nañ ko. Tey ñu ngi ci jamono ju doy waar, di yëngu ci wàllu asraar ak ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu seet. Yaakaar naa xam nañu ci dara. Tey jii nii ñaata doomu aadama ñooy faju seen soxla at ndax sa jëmmu? Tey su ma la doon laaj ci.
Wàllu xam-xam bi nga Yàlla jox, ndax mën ngaa faj ku amee rab, wala da ngay yëngu ci wàllu seet kese, wala da ngay yëngu ci wàllu jigéen ju taxaw, jigéen joo xam ne nii dafa bëgg boroom kër?
Waaw, xam nga ñaan Yàlla dafa yaatu. Ndax ku ci nekk ak domaine bi la ci Yàlla sédd. Léeg-léeg nga gis sëriñ domaine am ci wàllu rab rek la. Am na koo xam ne ci wàllu cet rek ci lay dox, am koo xam ne ci wàllu toj liggéey rek lay dox. Ku ci nekk rek dafa am domaine boo xam ne Yàlla daf la cee may. Am na ci ñoo xam ne seet rek la ñu mën. Am na ci ñoo xamante ni mënuñu téye seen kurus, buñ ba mënuñu bind sax pour mu jëm ndeyjoor. Kon kooku xam-xamam ci seet rek la yem. Waaye Yàlla daf ma may nag man ci wàllu ñaan Yàlla bari na branche yu ma ciy liggéey. Du ma ne maa ngi ciy liggéey lépp, mais am na ci loo xam ne lu ma jaamu Yàlla bi sant te ma mën ko, te bu ma ci ñaanee Yàlla fa Yàlla mayee ci ndam, danaa la ubbil sama buntu nga ñëw. Lu ci mel ni cet, lu ci mel ni ki nga xam ne wërsëgam dafa taxaw, ki nga xam ne daraam doxatut, kooku bu ñëwee danaa ko dimbale. Te nag buntu bi Alxuraan la. Ki nga xamante ni maanaam mbiram dafay yàqu, rab di ko yàqu. Waxuma nag koo xam ne rab daf koy daaneel muy daanu, loolu duma ko faj, du sax sama domaine. Waaye su fekkente ne yow gis nga ne da ngay gént, nga gis ne yow mii sa bopp am nga rab boo xam ne da ngay gént di sëy, wala nga gis ne da ngay gént yenn gént yu doy waar ba nga xamante ni dafay yàq sa mbir, daf lay yàqal sa wërsëg, kooku bu ñëwee danañ ko dimbale, taxawu ko ci wàllu mu problème am boobu mu mën a saafara. Am nañ ci ay tegtal yu baree baree bari yoo xamante ni bu ñu ci wooyee danañ ko dimbale ci wàllu rab. Ki nga xam ne cet daf ko sonal. Tey gis nga cet ngeeraan gii nii ñuy romb guddeeg bëccëg ci àll bi nii, lu gaaw la ci dindi cet. Maa ngi ci yor moom garabu ngeeraan.
Moom ngeeraan.
Ñëpp yaakaar nañ ne boo sojee rek nga koy xooj naan, waaye ngeeraan reen bi, xob bi, yooyu yëpp lu gaaw la ci toj liggéey, lu gaaw la ci dindi cet. Te 14 jours boo ko amee càngat boobu noonu, boo ko amee 14 jours, boo ko amee liggéey bi ne woon sa yaram day dañ, wala cet bi ne woon sa yaram day dañ. Am na ci nag ñoo xamante ni pour nga jox leen càngat boo xam ne day dem ak ñoom 14 jours dafay jafe. Am na ci ñoo xam ne dañuy taxaw ne la mënuñ ko. Moo tax ku bëgg a jëriñu il faut nga bàyyi lenn ngir lenn. Tey yow mënoo nekk nga ne yow sa mbir dafa taxaw, nga bëgg ñu dimbale la, ñu teg la ci sart, nga ne mënoo sart yi, kooku neexoo dimbale. Ndax bëri na ci ñu may jëflante ñoo xamante ni dañ lay wax loolu. Waaye ci wàllu yi itam ñaar ñi nga xam ne ñu ngi sëy am ay jafe-jafe.
Foofu tax laa bëggoon a ñëw dugg entre parenthèse rek, doguma la.
Aha. Mhm.
Ñi la xam wala ñi lay topp di la suivre ci réseaux sociaux yi, wala ñu mel ni comme ñi nga xam ne dañuy faral di jëflante ak yow, dañu gis ci yow benn façon boo xam ne moom moo ëpp ci sa communication, muy jigéen boo xam ne dafa bëgg doom, te loolu yaakaar naa lu jafe-jafe la ci réew mi.
Mhm. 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 Mhm.
Koo xam ne daf doon am doom ba mu yàgg rek mu taxaw, wala koo xam ne sax musu cee jaar, yooyu yëpp mu gis ne yow yaa ngi ciy yëngu, yaa ngi ciy jëflante.
Mhm. Mhm.
Yooyu yan secret nga ci am?
Waaw, léegi rek bi may ñëw ci émission, balaa may wàcc sama oto, am na koo xam ne ñaar ñoo xam ne dañ ma woo di ma sant di ma gërëm ngir ne dama jëflante ak ñoom, toog nañ at yu bari amuñ doom. Yàlla nag mooy maye. Li may yàgg di wax rek, Yàlla dana ma booleeg ay nit ñu yaakaar ma, wóolu ma, doyloo ma, yónnee ma seen xaalis, duma leen xam, xaw ma leen, xamuñu ma, ma liggéey leen ngir wóolute rek. Yàlla dogal ci confiance boobu, Yàlla may ma ci tawféex, ma liggéey leen rek ñu am ndam. Yàlla nag mooy maye, man mayewu ma dara. Li may yàgg di wax rek, am na ci ñoo xam ne bu ñuy wax ak yow, yow da nga leen di yërëm, da nga naan man su doon ne man maa yor magasin yu Yàlla bi, damay tibb jox ko. Ndax fa mu toll da ngay gis koo xam ne daf lay woo wax la jafe-jafe yi muy dund, moo ay wujjam, wujju peccorgoom, ndax amu fa doom, yeneen wujju peccorgoom ñi ngi am doom. Naqar boobu muy dund, loolu rek, stress boobu rek mën naa tax man du am doom.
Léegi ñàkk am doom googu noonu, doguma la sax, yu ci ëpp def-def lay nekk wala Yàlla suñu borom mooy namm ci nit ki ñàkk am doom?
Xam nga maanaam li may expliquer, yooyu yëpp daf ci am. Des fois am na ci koo xam ne stress mën na ko tere am doom, am na ci koo xamante ni liggéey mën na ko tere am doom, am na ci koo xamante ni Rab mën na koo yàqal, ndax yii ma tudd nii, pour nga xam ne lii moo lay yàqal, il faut nga ñëw ci sëriñ bi mu mën laa wax lii li lay yàqal lan la. Waaye li may yàgg di wax rek, jigéen ñi nga xam ne toll nañ ci am doom di sëy amaguñ doom, buñ découragé, buñ ne wa bokkuma ci ñu war a am doode, ñu war a am doom, buñ xaddi. Doom Yàlla moo koy maye, te kim koy may mooy ki nga xamante ni mu ngi sëy ci farata, wala sax koo xam ne caaxaankat yi sax Yàlla ngi leen di baaxee ñuy am doom. Kon yow mi nga xam ne, rawatina yow mi nga xam ne ci farata nga ne, war nga ñaan sa borom, ñaan ko mu may la doom. Ndax it gàllankoor yi gàllankoor nit ñi, jigéen ñi, mën na gàllankoor góor ñi, ndax des fois problème yi mën na nekk ci ku góor ki mu rëy ko wax, wala bu ko jabaram waxee daf naan déedéet du man, man sëriñ si dañuy wax rek, waaye man aw ma benn jafe-jafe. Gis nga góor, bul ne sa awra mën naa jóg rek, mën ngaa séq ak sa jabar sa ndox génn rek nga ne amoo benn problème, pourtant sa ndox mën naa am problème. Des fois nga gis koo xam ne day sëy ak jabaram ba pare, jabaram bu jógee ndox bi yëpp day génnaat, kooku mënta am doom, ndax ndoxu jëkkëram mën naa am jafe-jafe, mën naa ndoxe ba bu duggee ci kanamu jëkkëram dafay génnaat.
Léegi foofu noonu nga nekk noonu dafa am solo. Bu fekkente ne jafe-jafe ñàkk am doom bi ci ku góor ki la ko Yàlla def.
Waaw, ci ku góor ki.
Su fekkee ne ku jigéen mooy ut ñaan, loolu nu mën a nekkee?
Ñaar yëpp mën naa leen a faj. Am na ci koo xamante ni mi ngi sëy ak jabaram, amul kàttan, wala mën yoom faible, wala ndoxam néew, wala nga gis ne dafay am ay jafe-jafe yu ne ci yaramam, moo xam ndoxu siti wala.
Lu leer na. Liñ bëgg a waxtaanee yëpp xajut ci émission bi, waaye dañuy résumer li nga xam ne moom la gaam ñi gën a soxla. Ginnaaw buñ jugee ci wàllu am doom, wàllu néew kàttan, dañu toll ci jamono boo xam ne léegi xale yëpp bëgg nañoo sëy. Jigéen ji nga xam ne dafa am taar macha allah te munta am jëkkër, ñii di ko jiin rab, ñii di ko jiin àndaale, wala mu nekk moom ci jëmmi boppam moo bëggut sëy.
Waaw, dafay am.
Waaw.
Am na ci jigéen ñoo xamante ne moom wax dëgg Yàlla ñoom ñoo bëggul sëy, ndax man ñi may recevoir ci jigéen bari nañ bari goo xam ne da nga leen di xool yaakaar ne yow jinne nga toogal, ndax rafet gi ñu rafet.
Te duñ am jëkkër.
Te mënuñoo am jëkkër.
Lu waral loolu sëñ bi?
Waaw, jafe-jafe bi nag ñaare ci jigéen ñi la, ndax yow boo xamee ne yow rafet nga, taaru nga, jekk nga, nëbbal say cër. Gis nga am na ñoo xamante ni ubbi gi ñuy ubbi seen cër yi, waxuma la doomu aadama yi rek di leen gis, waaye am na ñeneen ñu leen di gis ñoo xam ne duñu ay doomu aadama.
Dëgg la.
Doomu aadama rek am na ci ñoo xam ne seen làmmiñ yi tooke la, seen bët yi tooke la, dégg nga, seen xel yi tooke la. Luñ xalaat ci yow rek loolu dafay am, luñ wax ci yow rek loolu dafay am, luñ xool ci yow rek loolu dafay am. Léegi nag boo mënta mucc ci bët ak làmmiñ ak xelu doomu aadama yi, yow mënoo mucc ci yenn rab yi. Te pour nga mucc ci ñooñu faaw nga, pour nga mucc ci rab yi te muccoo ci bëti doomu aadama yi, yow da pour dimbale la day jafe.
Tey xaw a jafe.
Moo tax li lay musal ci loolu mooy ngay sol yu yiw. Yow jigéen ji may seetaan, del faral di sol lu yiw, di muuru. Am na ci ñoo xam ne ñoo dàq sol yu yiw, waaye mënuñoo am jëkkër. Ñooñu mën nañoo wax ne rab moo leen gàllankoor. Mun na nekk rab boo xam ne judduwaale la, ñu àndaale ak moom di màgg ak moom ba tollu jamono boo xamante ni pour mu dañ ci ñoom dafay jafe. Kooku nag su ñëwee am nañ ci gàllaaj goo xamante ni ku mënti doon nag taxawaayu jigéen nga, moo xam nga bëgg jëkkër toll ci, boo ñëwee buñ la ko joxee ci kàttanu suñ borom da nga am borom kër, te du yàgg dara nag. Ndax gàllaaj gi li ma yàgg di wax rek du gàllaaju caaxaan joo xamante ni ku ma neex rek laay jël rek jox ko, déedéet. Danga may woo téléphone, fekk na yow sa yitte jëkkër rek moo ci ne. Même bu fekkee da nga am koo xamante ni yaa ngi nekk ak moom bëgg farata dox sa diggante moom, nga gis ne mën na laa yor, seen wërsëg yi dëppoo na, boo ma wooyee jox ma turam ma liggéeyal la ko, du yàgg dara dana la takk.
Foofu laay duggee ci sa wax ji, maanaam nit oola rek ne la dama bëgg nga liggéeyal ma, saa nga Listixaaral ko saa nga xool ko nooy jëflanteeg doomu aadama? Da ngay yëngu ci seetal nit ki ba pare doog koo liggéeyal, wala da ngay ñëw rek soobu ci liggéeyam?
Waaw, xam nga am na koo xam ne dafay ñëw ne la dama am ku ma nekkal, bëgg mu takk ma, yàgg nañ man ak moom. Ma ne la ah, balaa mu lay takk de il faut nga xool seen diggante, xam lan moo ne seen diggante. Bu fekkee wërsëg bi dëppoo na, njaboot dana ci am, seen ànd dana jëm ca kanam, nga ñaan ci def ci loo ci def doo ci perte. Waaye su fekkente ne koo xam ne bu la takkee da ngeen di dellu gannaaw yéen ñaar ñëpp, kooku dugg ci amul njëriñ. Moo tax ku mënti doon, man boo ñëwee lag ma sant rek laa lay defal. Bu dee danga maa sant ma seetal la, danaa la seetal sa diggante ak moom, wax la la ma ca gis. Su fekkee danga maa ne liggéeyal ma mu takk ma, directement dama lay liggéeyal mu takk la. Waaye sénégalais ñoo yàkkamti, ñoom liñ war a njëkkee moom la ñu mujjee. Dañuy ñëw fay la ne la liggéeyal ma ko mu takk ma. Buñ demee ba diggante ba am jafe-jafe na ñu soog laa wax ne la est-ce que doo ma xoolal. Du noonu. Nit soo ànd ak moom bëgg farata dox sa diggante moom, da ngay xool sa diggante ak moom ba noppi, xam lan moo ne seen diggante. Bu dee dafa laaj ay sarax nga def ko, nga soog cee mën a dugg. Dinaay dégg sama mbokk sëriñ ñu ci bëri di génn di wax ci mbiru noob, di wax ne noob am na noobu 24 heures, am na noobu 3 fan, am na noobu une semaine.
Waaw, loolu nu mu demee?
Xam nga noob lu jafe la, loo xamante ni nit mënu koo liggéey ci benn fan. Yow waxuma la dara sax, waaye pour nga toog xisaab ñaari tur yi ngay dugal, xool ko, xool seen bidiw ba balaa ngay jàpp bidiw bi, liggéey la boo xamante ni loolu mën naa jël 2 fan.
Kon damaa bëgg nga liggéeyal ma diw rek nga ne ko acca rek, kon yombewut noonu.
Yombeewul noonu, noob yombul noonu. Noob du lu yomb, nekkul loo xam ne tey nga koy def am mu jàpp tey. Nit nag mën nga koo wooj fu mu mënti nekk mu ñëw ci yow, waaye
Téye ko mooy jafe.
noo koy téye, nan nga koy gérer ba du demaat.
Waaye am na ñoo xam ne dañoo të, kenn mënu leen a nopp.
Noob am na.
Loolu am na.
Man noob ku ma ci noob, bu fekkee waxtaan naa ak yow ci prix bañ déggoo, nga jox ma tur yi, doo ma yàkkamti nag, danaa la jox jour bu liggéey bi di pare. Su paree nga ñëw jël si ko. Lu ci ne danaa la wax foo koy def. Man sama liggéey kenn du ma yàkkamti, du ma leneen nag 3 fan wala 4 fan wala 5 fan. Liggéey bi su ma ko tàmbalee bu paree, yow yaay ñëw jël si ko sa bopp. Boo mënta ñëw, ma joxal la ko livreur mu yóbbu la ko. Lu ci ne ma wax la noo koy defee. Am na ñoo xam ne dañ lay sant noob ne la defaral ma lépp lu ci war yëpp, defal ma ko. Tey pourtant am na noob yoo xam ne ilaa yow mi diini bu jàppee sa diggante moom, mbindeef mënu ci dara. Xanaa pikk ak peel moo leen mën a séparer, waaye mbindeef mënu leen a séparer. Ndax noob yooyu noonu xeetu noob la yoo xam ne tey dafay laaj ay sacrifice. Bu ma waxee sacrifice nag, nekkul ay buñ déggee sacrifice nekkul ay xaj ak muus ak yooyu noonu. Lu da ngay ut ganaar soit wala naat wala loo xamante ni danañ ci mën a tuur deret, mën a am luñ soxla, jël ko ci def ko ci, suul ko ci armeel, wala nga suul ko foo xamante ni fuy tooy la wala leneen ak leneen. Ndax noob dafa bëri ay façon. Ba liggéey bi jàpp ci kàttanu suñ borom, sa diggante ak waajooj noonu kenn benn mbindeef mënatu ci dara. Xataa bu fekkee waaji dafa jóg pour bëgg a uti beneen jabar, xelam sax du ci ne. Ndax liggéey bi toll na foo xamante ni mën nga liggéeyal nit ki teel ko jabaram, wala nga liggéeyal nit ki teel ko jëkkëram, ba nga xamante ni bu bëggee takk beneen jabar wala bu bëggee dem caaxaani ci biti, xelam du ci ne. Man am naa xeetu liggéey boo xam ne suñ ko liggéey ci bopp xar, suul ko ba mu nëb ci biir suuf, sa jëkkër dem ne day doxaani, jigéen jum toog ak meddi la koy xeeñ, du fa toog mukk.
Loolu moom doy na waar di sëñ bi.
Gàllaaj la gu wér goo xamante ni maa ngi koy liggéeyal ay nit ñoo xamante ni dañ naan laan sama jëkkër bugguma mu takk beneen jabar.
Te yaa ngi koy liggéeyal ay doomu aadama. Loolu de bu la jigéen ñi déggee moom xam naa ne dinañ la seet si.
Waaw, ba ndax jafe-jafe la boo xamante ni yow ñaata nit nga gis ñu takk wujju seen kër yi amul jàmm, kooku ñàkk takk moo gën. Bu fekkente ne yow mën ngaa yemale ñëpp, amul problème, takkal. Waaye bu fekkee boo takkee doo leen yemale, jaru ngay takk. Moo tax am na jigéen ñoo xam ne xam nañ seen borom kër, xam goo xam ne bu takkee beneen jabar du leen yemale. Loolu yi tamit jafe-jafe la. Même ku mu xam ne jëkkëram, mu xam ne jabaram dafay taxawaalu ji, góor googu su ma wooyee jabaram dana bàyyi taxawaalu. Su fekkente ne da ngay gis ne nekk na jigéen joo xam ne yemut ci barab, loo ko sant du ko def, Loo ko wax du ko du xalaatu koo def. Soo ne su bëggoon a def dara nga ne ko bàyyil, day def force. Kooku su ma wooyee danaa ko dimbale, taxawu ko ba jëkkëram réglé benn, ba jabaram réglé benn place. Ndax loolu yëpp liggéey la te mbiru baatin la, te lépp nag duñ ci liggéey liggéey bu bon. Da ngay des fois nga nit ki seetaan la tiit ci li nga wax, fekk wax ji mën na cee tiit, waaye bu ñëwee dana fa fekk dëgg. Ku ñëw sama kër da nga xam ne kii nitu alxuraan la, alxuraan rek lay liggéey. Waaye am na ci yoo xam ne da nga laaj tuur deret def ci li nga ci war a def, waaye nekkul liggéey bu bon. Lépp lu may liggéey nag, képp ku ma koy liggéeyal danaa la wax lan ak lan laa ciy def, boo ko d'accordee ñu liggéey ko. Waaye man du ma lekk alalu jàmbur mukk lu dul ne la ma la wax ne danaa ko def, danaa ko def, te da nga ci gis résultat. Ndax ba ma ci dalee liggéey ba léegi, képp koo xam ne woo nga ma sant ma liggéey, liggéeyal naa la ko te jot nga la ma la liggéeyal te gis nga ci résultat. Nit nag mënta ñaanal ñëpp mu sotti, amut ku mën loolu. Yàlla nag dana lay booleeg ay nit ñoo xam ne seen aajo ci yow la nar a fajoo. Moo tax ku mënti doon bu ñëwee danañ ko ñaanal Yàlla faj aajoom ak soxla bu mënti doon. Bul ne bu ma ko wooyee daf may laaj xaalis, bul ne dafa cher affaire, woo ma rek, lu ma ci man ma dimbale la, lu ma ci man ma dimbale la.
Macha Allah, loolu leer na. Ñu ngi leen di fàttali ba léegi rek ne Serigne Mamoune Thiam di ñaankatu Yàlla di borom la solution mooy suñu invité tey ci seen télévision Panorama TV. Mu nekk nag koo xam ne yaakaar naa du ku ñuy laajteeti, wax nañ ko, waxati ko, waxati ko. Li ñu am ci waxtu yaakaar naa mi ngi xëcc jëm ci jeex, waaye balaa ñoo dem rek bëggoon nañ nga baaxee ñi lay seetaan, ndax ëpp nañ ci askan wi ñoo xam ne seen njàmbat yëpp mooy dañ maa liggéey, cat daf maa topp. Loo ñuy baaxee tey ci koo xam ne nii daf lu mu dugg mu yàqu, lu mu dugg du sotti, ku am wërsëg la waaye munta dem, munta am, munta dajale.
Waaw, li ma koy jox ci secret mooy na fexe ut juróom-ñaari xobu siddéem.
Xobu siddéem.
Juróom-ñaari xobu siddéem. Mu raxas ko ba mu set, mu togg ko, mu fexe ut ku ko bindal fii jiideha 111. Bu raxasee xob yi ba pare bind fii jiideha 111, mu ut benn reenu xasu xay, benn reen, mu boole kook saafara sangoo ko 8 fan. Bu doon ne liggéey dafa ne ci yow, dana toj. Bu doon ne da ngaa tëju mënoo am wërsëg, da nga am wërsëg. Bu doon ne lu la waay dig doo ci jot, boo ko defee loolu dana dañ, gàllankoor boobu dana dañ. Lii man maa ko maye. Képp koo xam ne jot nga secret bi, boo ko defee da nga ubbeeku. Te bu doon ne da ngaa tëju da nga ubbeeku. Bu doon ne rab dafa ne ci yow wala def-def bu bon ne ci yow, boo ko defee da nga tijjeeku ci kàttanu suñ borom. Na ko ñëpp def.
Balaa ngaa jeexal, noo gisee réew mi ak tolluwaay bi, ban xalaat nga am ci réew mi?
Waa réew mi nag fi mu nekk nii nag jafe-jafe yi bëri na, nit ñaa ngi jàmbat rek, waaye ñu ngi ñaan réew mi Yàlla def fi jàmm. Maa ngi masawu ñi nga xamante ni ñu ngi jël gaal di dem di dee ci géej gi. Ku xamoon ne boo jëlee gaal dee ci doo dem, ndax nit dofut di fay xaalisam ngir dem di dee. Kenn du jënd dee. Ba ñuy dem dañoo yaakaar ne suñ demee danañ yegg liggéey dimbale seen waajur, waaye lii yëpp lu ko indi mooy ñàkk liggéey rek. Ndax it yàgg naa wax ne buñ rek taxaw rek ne réew mi mi ngi dox, déedéet, réew mi doxut. Fekk nit mi ngi xëy di uuti lu mu jëndee kilo mburu rek, réew mi doxut. War nañoo fexe ba nga xam ne kër yi sax dafa war a am boulangerie, war nañ mën a defaral seen bopp mburu. War nañoo jàngal nit ñi ba nga xamante ni fu waay mën a nekk nga mën a jënd sa liibaru pat, sa liibaru fëriñ, mën a defaral sa bopp mburu boo lekk. Fekk réew mi yeggut foofu rek, réew mi doxut. Mbay mi doxut, nañ fexe mbay mi dox. Nit ñi fekk ñi ngi bay di jaayee kilo gerte 45 rek, réew mi du dox. Fekk gerte demul ba paase njëgu gerte, njëgu demul ba paase njëgu ceeb, mbay mi doxagut. Feek état bi mënta dem ba jëndee kilo gerte 1000 francs rek, réew mi du dox. Ñu ngi ñaan Yàlla Réew mi yàlla na fi Yàlla wàccee barke.
Amiin.
Wàccee fi jàmm, indi fi naataange. Li ñuy dégg ci réew yi arab yi wala yi ñuy dégg ci yeneen réew yi, ci réewu lislaam yi, yàlla na Yàlla teggi ko.
Palestine ak Amiin yaa rabbi.
Yàlla na Yàlla indi jàmm ci réew lislaam yëpp, yàlla na fa Yàlla wàccee jàmm ci barke yonent bi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Serigne Mamoun, jërë ngeen jëf mbokki téléspectateurs yi, yéen ñi ñuy seetaan à travers Panorama TV. Mu nekkoon gan gu màgg gu ñu invité woon tey, di ko gërëm ci bi ñuy disponibilité bi mu am ba ñëw wuy si ñu tey. Di gërëm ñi ñuy seetaan, di gërëm ñi nga xam ne ñi ngi ci internet bi, ñi gërëm waa diaspora bi à travers Panorama TV, muy télé boo xam ne askan wi rek moo ko fi taj, askan wi rek la fi nekkal. Di gërëm suma technicien, suma réalisateur di Papis, di gërëm équipe bi nga xam ne moom la àndal yépp, muy équipe bu Panorama TV. Di leen sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla Sénégal def ci jàmm, ñaan Sénégal Yàlla def fi xéewal ak naataange.